أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Mbokki jullit yi, tey dañu fas yéene waxtaane benn saar, mu di Suuratu Tuur. Saar bu yéeme la, ndax li ci nekk ci lu doomu aadama bi mën a waaroo bari na. Doy na ci sëkk exemple Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu mas na dox guddi comme na mu daan def, ndax moom dafa jàppoon ne képp ku nga xam ne Yàlla def na la nga di buur wala nga di président, Yàlla teg na la responsabilité bu rëy, te booba moom moo nekkoon buuru jullit ñi. Yàlla dogal nag moo amoon yitte lool, mësuta sàggane daray jullit ñi. Demoon na ba ñi nga xam ne ñoo doon ay dagam wër ko, ministre yi mu amoon, conseil yi mu amoon yépp, mu jon na doonte doy nanu ko sax, waaye xam na càgganteeg doomu aadama. Loolu taxoon na am na ci mbir yi yoo xamante ni moo ko taxawee woon boppam, ngir bañ rekk ëllëg Yàlla di ko condamné. Loolu taxoon mu daan bàyyi ba suuf sedd, picc sabatul, benn baat jibatul, mu jóg di dox ci guddi gi pour mën a xam lan moo xew ci dëkk bi. Moom Seydina Omar daan na def loolu ngir rekk dégg li Yàlla wax ne yéen ñépp sàmm ngeen, te sàmm bu ne daneen la laaj la nga doon sàmm. Looloo taxoon Seydina Omar radiyallahu anhu amoon taxawaay boobu. Bis muy dox di dox ba taxaw ci benn fenêtre, dégg benn waay bu nga xam ne mu ngay naafila ca guddi ga, waaye moom waa jooju doon naafila, saar bi la doon tari, te moo di Suuratu Tuur. Mu dégg waa ji di wax ne: Bismillahi arrahmani irrahim, wattuuri wa kitaabin mastuur, fi raqin manshuur, walbeyti almacmuur, walsaqfi almarfuuc, walbaxri almasjuur, inna cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic. Seydina Omar daal di daanu xëm. Bi mu déggee waa ji tari ba yegg si foofu rekk, Seydina Omar daal di daanu xëm. Fa la xëm ba ximbaliku, daal di jóg waaxu yegg ba këram toog. Wax nanu ne Toog na ay fan yoo xam ne nit ñi ñëw nañu di ko seetsi, foog ne dafa feebar. Nekkee aaya yooyu mu déggoon waa ji doon ko jàng moo ko tax a xëm. Aaya yooyu nag, Yàlla daf ci giñ ne: man Yàlla maa ngi giñ ci tuuru Sinaay, mu di wa tuuri, maa ngi giñ ci tuuru Sinaay. Tuuru Sinaay nag mooy montagne ba Yàlla doon waxtaaneek Sayiduna Musa alayhi salaam, moo tudd Tuur. Yàlla giñ na ci montagne boobu. Wa kitaabi mastuur, mu giñ itam ci Alquran ji nga xam ne dañu ko bind. Fii raqi manchuur, Alquran ji nga xam ne dañu ko bind ci der. Ba mu ca giñee ba noppi, mu dellu giñ ci baytul maamuur, mu ne wal baytil maamuur, te moo di kaaba gi gën a rëy te mu féete ca asamaanu juróom-ñaar. Mu dellu giñ moom Yàlla ci asamaan, ne wa saqfil marfuu, mooy asamaan si nga xam ne Yàlla ko yëkkati mu tiim di suñu plafond. Xëy na ñun xamuñu valeur ba, waaye Yàlla mi ko xam moom giñ na ca. Mu dellu giñ moom Yàlla ci li ñuy tuddee albaxril masjuur, mu ne wal bayt wal baxril masjuur. Ñu ne moo di géej yi nga xam ne Yàlla daf ci duy ndox ba mu fees, te boo ko jubee nga gis na ndox ma di tëbee. Kàttanu Yàlla googu, Yàlla giñ na ci kàttanam googu, ci xéewal gi nga xamante ni def na ko ci géej ak kàttan gi mu am. Ñii ne déedéet, wal baxril masjuur, dañu ne suufu arash Yàlla denc na fa ndox moo xam ne bu àdduna bi tukkee ba nit ñépp faatu, mu di wal buftu bu njëkk ba, xam ne bu ko malaaka mi ëffee ñéppay faatu, dara luy dund dootul nekkati ci kaw suuf. Wax neen ne bu Yàlla bëggee nit ñi dekki, ndox moomu mu denc ci suufu arash lay wàccee. Ndox moomu bu wàccee nag nekk espèce su taw. Taw boobu nag su wàccee ci la nit ñi di dekkiwaat. Wax neen ne ndox moomu la Yàlla tuddee al bahrul masjuur. Bi Yàlla giñee ci yooyu ba noppi, lu ko taxoon a giñ moo di ne moom Yàlla giñ na ne inna adaba rabbika la waaqi. Yow Muhammad, maa ngi lay waatal man Yàlla ne sa mbugalu boroom dana tàbbi, luy am la de. Bu ko sàggane yee ci jullit ñi, na nga leen wax ne leen sama mbugal dana ñëw, te ma lahu min daafi, amul dara lu ko mën a défendre, amul dara lu mën a tee mbugalu Yàlla ñëw. Yàlla mbugalu moomu muy wax ne danaa leen lakk ci safara ba ngeen xëm, ñu wutalaat leen yeneen der yu bees, bindaat leen beneen bind bu bees, dugalaat leen ci safara mu lakk leen ba ngeen xëm. Bu ngeen xamee, ñu bindaat leen beneen bind bu bees, dugalaat leen ci safara mu lakk leen ba ngeen xëm. Safara soo xamante ni dafay wàjj nit ki, safara su ñàng. Yàlla nettali ko ci Alquran ak ya fa nekk ci xeeti mbugal, ci xeeti naan yu salte. Tabarkàlla, fitna nit ñu bari ña fa nekk ak malaaka yay dankaloo ak ñoom ci biir safara, xeetu toroxal bi ñuy toroxal ña fa dugg, doyadal bu ñu leen di doyadal, la fa nekk ci mbugal yépp Yàlla wax ko. Yàlla nee na yonent bi mbugal la moo xam ne dana ñëw, te man mi ko wax duma kaf. Kon nag bu leen fooye sama kàddu, foog ne dama wax noonu rek. Léeg-léeg nit di wax naa Yàlla du lakk kenn.
Yàlla boroom yërmande la. Te yow miy dund ci kaw suuf, nga gis fi kër goo xam ne lakk na ba jeex tàkk, te ñi ca nekkoon kenn génnul fa, lañu lakk ba xëm. Waaw, segam Yàlla nag mooy seetaan ñuy lakk ci tabarkàlla kër ba jeex tàkk. Am na ñoo xam ne ay miina leen lakk, am na ñoo xam ne ay bomba leen lakk ba ñu jeex tàkk, am na ñoo xam ne ci oto la ñu dugg, oto ba tàkk, ñu lakk ca biir oto ba ba jeex. Loolu lépp ay misaal la yu nit ñi teg seen bët ci àdduna. Kon boo taxawee ne Yàlla du lakk kenn, Yàlla ab jullit la du lakk, waaye ku ko jaamuwul ëllëg mu lakk la. Moo tax Seydina Omar, bi mu déggee Yàlla giñ ci yu màgg yooyu ba noppi ne mbugalam dana ñëw te amul dara lu mën a tee mu ñëw, Seydina Omar dafa xëm. Waaw, Seydina Omar dafa xëm. Yàlla itam, comme ni ñu ko waxee, bettul kenn, ndax su fekkoonte ni dundu àdduna, comme ni mu ko waxee ci Suratul Mulk, examen la rek boo xam ne képp kuy dund, soo xasee majeur rek, jox nañ la sa bic ak sa feuille, bokk nga léegi ci examen bi. Benn nag nga góorgóorlu ba at mi dugg aljanna, wala nga yàccaaral nag ba tabarkàlla échec, dugg safara, wal iyaadu billah. Mu mel ni nag examen boobu, Yàlla yéene na jullit ñi at mi ca. Loolo tax ba mu indee laaj yi, dafa teg réponse yi ci wetam. Laaj bu ne mu ne la lii mooy tontoom, laaj bu ne mu ne la lii mooy tontoom. Noonu la Yàlla doxalee ak ñun, ndax bim ñu waxee àjjana ne këru teraanga la, këru xéewal la, wax nañu fi ñu mën a jaar ba dugg fa. Bim ñu waxee safara ne këru mbugal la, këru fitna la, wax nañu itam fi ñu mën a jaar ba teggi ko, moytandiku ko. Kon nag Yàlla wàcc na, muy wax moom Borom bi subhanahu wa taala, di nettali yonent bi bis boobu nga xam ne moo di yowmal xiyaam na mu mel. Mu ne ko: yowma tamuru samaau mawra, bis la boo xam ne asamaan dana ci yëngu, yëngu gu tar, ndax dañuy ubbi asamaan si, foo xool rekk mu di bunt, malaaka yi di wàccee ci kaw di jëm si ci suuf. Di yowma tamuru samaau mawra. Nee na bis la boo xam ne itam wa tasirul jibaalu sayra. Nee na montagne yi dañuy mel ni dañuy dox. Lu tax? Ndax Yàlla koy mokkal ci kattanam ba mu nekk poussière buy naaw. Soo ko séenee foog ne tabarkàlla montagne bu taxaw la, ndeke ñunux la. Soo demee doo fa fekk montagne. Yàlla nee na: fa waylun yawma idin lil mukadibin, mbugal mu tar ci bis boobu di yowmal qiyaam ñeel nañu weddi woon Yàlla, weddi bisu taxawaay ba. Am na ñoo xam ne fii ci àdduna gëmuñu ne Yàlla am na, matériel rek lañu gëm, fu ñu jaar ba dund rek lañu gëm, plaisir rek lañu gëm, bànneex rek lañu gëm, waaye gëmuñu Yàlla, faalewuñ ko ci dara. Gëmuñu itam ni bis dana ñëw, lépp lu ñu nekkee woon ci àdduna Yàlla réglé leen ko, la ci gën a rëy ba ci la ci gën a tuuti, te du ca bàyyi dara. Yàlla nag nee na bis boobu bu ñëwee, nee na ñi muy duma, di leen toroxal, di leen mbugal, moo di ña weddi woon bis bi. Moo di ñan? Yàlla ne: alladina hum fi xawdin yalaabuun, moo di ña nga xamante ni dañu nuuroon rekk ci dàggasante, waaw, werante rek, foo leen fekk rek Ñu ngi werante di saxal ne daal Yàlla amul, doomu aadama bi daal dafa am noonu rekk ci hasard. Ñooñu nga xam ne moo xam ay philosophe nga leen di tudde ak lu ñu mën a indi ci seeni idéologie, lu ñu ko rafetal rafetal, seytaane rek la ñu àndal. Ndax mag ñi dañu wax ne lu jiitu ñuy découvrir Amérique, lu jiitu ñuy découvrir Amérique, ku weddi woon itam, ku demoon ba découvrir Amérique ci jamono boobu, ñëw wax ko aw nit ne leen am na continent bu ñuy wax Amérique te booba kenn xamu ko, ñooñu weddi ko, weddi ga ñu weddi Amérique taxul Amérique bañ a am. Kon bu yonent bi xamee Yàlla, ñëw informer nit ñi ne leen Yàlla am na, suñu ko weddee itam teewul Yàlla am na. Suñu weddee bis penc ba itam teewul ne bis boobu am na, dana ñëw. Kon ku ko gëm sa chance la, ku ko gëmul itam tabarkàlla ñu xam ne rek sa ñàkk chance la. Borom bi subhanahu wa taala wax ne yawma yudaquuna ila naari jahannama daa. Nee na bis la boo xam ne ñooñu weddi woon Yàlla danañu leen pamti pamte, di leen bëmëx jëme leen ci safara woowu nga xam ne mu ngay jër-jëri, safara wu tàng woowu. Malaaka yaa ngi pamti pamte yéeféer yi ak moykat yi, di leen ci dugal, di leen bëmëx ci force nag, naan leen hadihi naaru allati kuntum biha tukadibuun. Safara si ngeen doon weddi ci àdduna naan amul, safara saa ngi nag tey dangeen ci dugg force te kenn mënu ci dara. Hadihi naaru, safara saa ngi, allati mooy safara sa nga xam ne kuntum nekkoon ngeen, tukadibuuna daan ko weddi, kuntum nekkoon ngeen, tukadibuuna biha daan ko weddi. Waaw, daan weddi safara ne amul. Kon nag safara saa ngi, dugg leen ci biir. Loolu malaaka yi ñoo koy wax yéeféer yi, di leen yëjji, di leen ñaawal, di leen moke. Mu mel ni borom bi subhanahu wa taala ci yërmandeem ak ñeewanteem ci jaam yi, képp ku nga xam ne Yàlla defal na la hidaaya, nga am chance su jub, foo toll rek war nga sant sa borom. Sant Yàlla nag du alhamdulillah. Sant Yàlla moo di nga sax dàkk ci ay ndigalam, mooy tindi ko ay tereem. Loolu moo di sant Yàlla. Te lim la digal itam, loo ca mën a dolli rek nga dolli ko ci. Moo tax malaaka yi naan leen afa sixrun hada am antum la tubsirun. Waaw, ndax lii bokk ay nax la? Ndax bañ leen ko dee wax ci àdduna dañ leen doon nax wala déet? Xanaa gisul leen safara si? Xool leen ak seen bët, safara saa ngi. Am antum la tubsirun, wala du ngeen gis? Xam nga nit koo xam ne yar ba nga koy dóor saf na, boo ko koy dóor ba pare naan ko ndax yar bi saf na. Waaw, yéefir yi la leen tiitloo mooy ñàngaayu safara, ba pare malaaka yi naan leen ndax gisu leen safara si? Ñoom koy gis leen ko bu baax. Moo tax seen bët ba ñu ko xullee xefuñu. Waaw, xam nga ko jàq ñaare du xef. Malaaka yi naan leen islawha fasbiru aw la tasbiru sawaun alaykum innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Malaaka yi naan leen islawha, lakk leen ci safara, jaaru leen ci, jaaru leen ci. Su ko defee nag fasbiru, ngeen am nag jomu muñ ko, comme yéen ko weddi woon ci àdduna, am leen nag jomu muñ tàngooru safara wi. Waaw.
Su ngeen amul jom ja itam bañ koo muñ, sawaawun aleykum, muñ geeg ñàkk gi muñ daal ñoo moo yem ci yéen. Mu ngoog daal, yéen a ko weddi woon. Li Olof di wax naan yaa ko sombi yaa koy naan, yéen a ko sombi woon ci àdduna, weddi ko, Yàlla wax ngeen foog ne day caaxaan. Kon nag ngeen muñ ak ñàkk muñu ci yéen ci yem, tey moom du ngeen génn ci safara wi, safaraw naqar, safaraw tiis, safara fitna ba abadan. Moo tax Yàlla ne innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Moom kay tey dañ leen di fay rekk la ngeen liggéeyoon ci àdduna, duñ leen tooñ. Xam nga Yàlla ko maanu la. Moo tax mag ñi bu ñu dee ñaan dañu naan Yàlla na ñu Yàlla àtte ci yërmandeem, bañ ñoo àtte ci maandoom. Wante yéeféer yi di ñoom, yal nañu ci Yàlla génne te génne ci képp ku dib jullit. Yéeféer yi de, Yàlla fay na leen ci maandoom. Moo tax malaaka yi ne leen innama tujzawna ma kuntum taamaluun, yéen kay la ngeen jëfoon rek leen leen fay. Bakkaar yu rëy ya ngeen nekkee woon, rey nit, naan sàngara, carte, fen. Waaw, ngay gis tubaab bi léegi lim ñu jàngal, fexe neen ba laïcité bi ñu tëral génne neen ci loxo diine. Soo dee wut alal, ñu ne la noo ko amee baax na. Soo dee jaay sàngara baax na. Bu dee jigéen ji, bu dee njaalo, ñu ne baax na, tabarkàlla. Su fekkente ni da ngay carte sax, ñu ne la baax na. Soo dee jaay drogue, xëy na drogue bi sax léegi tabarkàlla am na yuñ ci tëral. Waaw, wante ñoom daal dañ naan la noo ko mën a amee rek baax na. Soo dee politicien, ñu ne la boo fenee itam ba jàll baax na. Te bàkkaar yépp fene ci gën a rëy. Waaw, nitu Yàlla du fen, ndax dañ ne wëlu yu bu fenee sax ñu rekki ko. Ñu ne la kon nag yow politique bi ngay def, fen ñaawu ci, wor ñaawu ci. Waaw, fen ñaawu ci, wor ñaawu ci, rambaaj itam ñaawu ci. Waaw, ngay gis ci wàllu politique koo xamante ni tabarkàlla la ko partem sant moo di rambaaje rek ba tas tabarkàlla parti jàmbur. Rambaaje du tege lu dul ci fen, te yonent bi nee na annamaamu la yadxulul janna, nee na ab rambaaj moom du dugg aljanna. Kon soo di wut alal, na nga xam ne yow jullit bi nekkuloo ku libre, l'islam moo la conditionné. Soo dee politique itam, nga xam ne nekkuloo ku libre, l'islam moo la conditionné. Moo tax innama tujzawna ma kuntum taamaluun. Yàlla na ci Yàlla musal képp ku dub jullit ci jëflante boobu nga xam ne dox na diggante Borom bi subhanahu wa taala ak yéeféer yooyu nga xam ne weddi woon neen bis penc bi. Yàlla nag geestu ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon fii ci àdduna te daan ko jaamu jaamu gu sell, te moo di way ragal Yàlla ña. Yàlla nee na ñooñu nag wuute nañu lool ci barab, wuute nañu lool ci xaal ak yéeféer yi nga xam ne safara mu ngi leen di lakk. Yàlla ne innal muttaqina fi jannatin wa naim. Yàlla nee na wér na ni ñi amee ak ragal Yàlla ëllëg yowmal xiyaam ci ay kër yu naat, maanaa ci ay àjjanay xéewal lañuy nekk. Faakihina bima ataahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adab aljahim. Ñoom ñu ngay xéewlu, ñoom niti àjjana ñooñu nga xam ne dañu ragaloon Yàlla ci àdduna, ñu ngay xéewlu ci li leen Yàlla terale, ndax teraanga bi njëkk ci teraanga bi leen Yàlla defal moo di soril gim leen soril Mbugalum safara ak fekk gim leen ko fegal. Waaw, faakihina bima aataahum, ñuy xéewlu ci teraanga bi leen Yàlla defal, te itam la gën a neex ci seen xol, gën caa nekk mbégte, mooy soril gi leen Yàlla soril safara ba dugguñu ca te jegewuñu ko. Waaw, am na ci nit ñi nga xam ne duñu dégg riirum safaraw jahannam ndax soril gu leen ko Yàlla soril. Malaaka yi naan leen: kulu washrabu hani am bima kuntum taamaluun. Lekk leen, yéen jullit ñi, ngeen naan, ndax kat lii seen mérite la, yéen a ko liggéey ci àdduna. Kon nag lekk leen, ngeen naan ci xéewalu àjjana yi, ndax yéen a ko doon liggéey démb ci àdduna. Jullit ñooñu nga xam ne ñu ngi ci àjjana, Yàlla nee na muttakiina ala sururin masfuufa. Ñoom dañu nga tëdd ci ay lal yu nga xam ne ñu nga jàkkaarloo. Nee na gestu amu fa foofa. Bu la nit woowee ca gannaaw, lal bay tourné, nga jàkkaarloog moom. Waaw, boo bëggee waxtaan ak sa xarit, mu féete la gannaaw, lal bay tourneel boppam, nga waxtaan ak moom ba doyal, lal bi tourné waat ci keneen ko soxla. Noonu la waa aljanna yi di waxtaane. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa zawwajnaahum bi xuurin iin. Bokk na ci seeni teraanga, ñoom waa àjjana, ñun Yàlla may nañ leen fa ay soxna yu rafet yoo xam ne nee na xuurun ayn leen leen tuddee. Dañoo weex tàll te seeni bët rëy. Waaw, ñu jekk lool, set lool, sori bépp xet bu naqari, sori lépp lu di ak tilim, tabarakallahu, sori ak ñàkk. Waaw, jigéen moom, tabarakallah, bu rafetee te ñàkkul te civilisé rek, tabarakallah. Di sëyaleeg waa aljanna ëllëg, yal nañu ci Yàlla boole. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne wa zawwajnaahum bi xuurin ayn walladina amanu wattaba'atuhum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay, kullu mri'in bima kasaba rahin. Borom bi subhanahu wa taala nee na bokk ni ci teraanga yi ma defal waa aljanna moo di ñi baaxoon démb ca mag ña doon ma topp, Gëm ma di ma jaamu, ñooña seen njaboot gi ñëw tey teg seen tànk fa ko seeni baay tegoon, teggiwuñ ko benn yoon. Ñooñu bu ëllëgee lu seen jëf néew néew néew, danaa ko yéegal ci seen jëfi baay te duma ca wàññi dara.